10 weer gannaaw tekki tekkaaral ak nag sukkandiku ci lépp lu nga xamante ni liggéey buñ ko dénk la ci bopp gouvernement bu Sénégal, moom ilimaanu juriñ Ousmane Sonko di njiital parti Pastef génn nag samedi bi weesu yemoo woon ak 25 ci weeru octobre atum 2025, daal di génn nag jox message bu am solo patriote yi ne nag jot na sëkk nag ñu laay di nag yëngalaat la nga xamante ni moo di parti bi, doxal activité yi. Man nag la tax déggu leen moon ma wax ci mbirum politique moo di daal dañ maa dénk ab charge, jox ma ab liggéey bu nga xamante ni daal nag loolee moo tax daal man itam nag bëggoon concentré wu ci loolee ne 18 weer yu nga xamante ni daal nag xam naa, seetlu naa, gis naa réalité yi nga xamante ni nag moom moo nekk ci nguur. Waaye nguur googee nag jaraw lakk parti Pastef, ndax nag xeex bi yéene ko xeex daal di andi Pastef ci bopp nguur gi. Pastef nag tey jii jóge na opposition ñëw ci nguur, waaye itam nag tey jii lay gën a nàmmaat pas-pasam woon Sénégal yi daal itam nag yéen ñu tax a jóg, li ngeen bëgg la ñu bëgg. Tax daal Ousmane Sonko dem nag daal di def ab discours bu am solo nag wax ci li nga xamante ni daal moo di gis-gisam ci yéen doxalin ci réew mi, daal di àddu yéen ci ay nit yu nga xamante ni daal tabb nañ leen ba tey jii ni jëlaguñu seen itam nag service. Loolu lépp Ousmane Sonko daal ci àddu ak tamit daal yeneen ci ay jafe-jafe ñoo xam ne daal nag Ousmane Sonko jox rendez-vous patriote yi 8 novembre 2025 bi nga xamante ni daal ñu ngi koy defee ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor bu Sénégal. Rendez-vous boobu nag patriote yi daal mel ni nag ñu nga xamante ni dañoo yàkkamte woon Ousmane Sonko daal di joxe date boobee, ndax daal li ñu naan Sonko namoon nañu la, loolee daal lañu itam nag daal di yëg ci seen biir xol, ndax dafa am lu xew, ndax dafa am ay féewaloo yu am ci biir loolu lépp daal amaana 8 fan ci weeru novembre atum 2025 daan ci xam dara. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal nag am na ay nit yu nga xamante ni Ousmane Sonko kontaanoon ci ñoom benn yoon ci seen doxalin. Waaye tamit daal Ousmane Sonko rek neen bu leen yàkkamti, bëggoon ngeen ma wax, dinaa wax incha Allah 8 novembre 2025 dinaa waxtaan ak yéen ci doxalinu état. État nag jamono bi nekk na ji xam naa ni muy doxee, dina am nag ay révélation yu bëree bëri yu nga xamante ne moom Ousmane Sonko fas yéene koo jox militant ak sympathisant yu nga xamante ni ñoom ñoo di Pastef. Yan révélation la war a def nag, loolee moo jaaxal ñëpp. Ahmed Aïdara nag di parce que xabaar nag daal ci jur sénégalais yi nag yéen ci ay ponk jàpp ni daal Ousmane Sonko niñ ko war a jàppalee kenn jàppale wu ko noonu. Am na ki sax ñu nga xamante ni jamono bi nañoo daal di bàyyi ko nag ci Pastef nag lu ñu mën a wax daal moo xeex xeex bi kaas kaas yi nag daal di révéler ay révélation yu bëree ba tax tey Sénégal daal di àgg fi mu àgg. Kon nag Ousmane Sonko daal dafa mel ni sax am na ay nit yu nga xamante ni daal dañ koo bàyyi gannaaw, loolee daal di naqari ga nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara. Ay gisante yu Ousmane Sonko nag gisante ak yéen ci ay député dem na sax ba naan nag du ma démissionné nag bu itam nag tollee foofu sax ñu dàq ma ma dellu foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Loole nag Ahmed Aïdara moo ko daal di révélé. Ousmane Sonko nag daal di amal ab rencontre bu nga xamante ni sax dafa jël téléphone yëpp ne leen dañ ko bér fële waxtaan ci suñu biir. Jamono bi nag lii jot jot na caaxaan faaxee, lii jot jot na gannaaw dee. Loolee daal la Ahmed Aïdara daal di xam ne mel ni sax Ousmane Sonko daal dafa wax itam nga xamante ni daal moo ko naqari ci biir xolam ak itam sax yenn ci ay nit daal yu nga xamante ni nag daf leen wóolu woon nag, waaye ñooñee sax jamono bi nag ay tànk wor lañ fas yéene jiital ci dem nag yenn ci ay doxalin yoo xamante ni daal Ousmane Sonko mu nga daal di seetlu. Waaye nag lu ci mënti am sax nag génnewuñ ci loxo Macky Sall, ndax daal dem nag Macky Sall daal ma nga fa mu nekk, waaye daal mu ngi kii nag dugal ay ndëgg sërëx yoo xamante ne sax tey ji nag tax na sax am na ay itam nag kilifa yoo nga xamante ne daal nag ñu ngi ci àdduna bi dañoo jàpp ni daal Ousmane Sonko moo leen dana tax sax yenn ci ay financement daal Sénégal tey jii nii mënu koo am, tax sax daal bépp manigance ñu ngi ko def ngir féewale Ousmane Sonko ab Diomaye di ab duyo bu nga xamante ne daal ñëpp ñëpp a ko rafetlu. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ndax loolee tey jii nag des na ko tudd. Waaye daal lu ci mën tam nag itam daal ñoo ngi gis daal Ousmane Sonko daal am na ñoo xam te nag ñu ngi ànd ak moom bëgg daal ne Sonko nag jëlal say responsabilité nag, ndax ñun yow lañ xam, yow lañ gëm, yow lañ bëgg ba muy métti nag yaa fi nekk kaas ba dégg nag itam nag réew mi daal di soppeeku. Loolu nag itam daal nag bokk na ci ay itam nag jege naa leen ko ci mel ni wàllu Yusuf Bodian, Abbas Fall ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne daal ne ñoom daal bëgguñu, xamuñu, gisuñu ku dul Ousmane Sonko di njiital parti Pastef. Luñ ci mën a jàpp daal nag Ousmane Sonko nag gannaaw 18 weer yi nga xamante ne daal politikul yëngatuwul itam nag lenn rek moo di daal ngir réew mi jëm kanam. Jamono bi nag itam fas yéene nag namaat la nga xamante ni moom moo di militant yi, jox leen ay yëbbal ngir nag ñu xam ana fan la ñuy daal di teg seen tànk, ndax daal Pastef itam nag waru nekk parti bu nga xamante ni daal dafay sedd guy. 19 weer yoo xamante ni daal toogaay la woon waxtaan itam nag seetlu seet seetatal tax na daal Ousmane Sonko ne daal maa ngi jox rendez-vous 8 fan ci weeru novembre atum 2025, ndax nag rendez-vous ñëpp dinañ ñëw, ndax itam nag dina am ay absence. Lu ci mën a jàpp daal nag ku ñëwul bis boobu daal xamal nag Ousmane Sonko nag dina la weddi, ndax daal bis la bu ko ñor. Mel ni daal ku nga xamante ni dafa fas yéene amal ab compte rendu jox ko Sénégalais yi daal gannaaw bi mu xeexee nag laaj réew mi jébbal ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boobu ba léegi nag ana lan moo daal di dox, ana yan rëkk-rëkk la ñuy jànkonteel. Mel ni daal Ousmane Sonko nag dégg na sax coow bu Sénégalais yi di coow jamono bi daal ci dem nag jafe-jafe yi, courant bu seer bi, ndox mu seer bi ak dem sax yenn ci ay jafe-jafe ñoo xam ne daal nag tey jii góorgóorlu yi ñu ngi koy jànkonteel. Mel ni daal Ousmane Sonko nag dafa yeneen fas yéene jox compte rendu ana la moo tax jamono bii réew mi doxul.
Ndaxte ku jégi nag ñoom ñëpp daal di joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko nag ne ko nag sa sortie bi daal daf ñoo daal di bett. Ku mel ni Bougane Gueye Dany jàpp ni daal Ousmane Sonko lii sax mënoon na ko def ab communiqué ndax daal sortem bi nag lenn rek la bëggoon ñëw nag moo di intérêt parti am, parti Pastef képp moo ko tax a jóg, waaye daal du réewum Sénégal. Loole nag Bougane Gueye Dany nag daal di koy xam ne tax saa mu naan daal 8 novembre boobu ñu itam daal dañ ci daal di woote ku jégi nañu daal di booloo ànd doon benn, ñu itam daal amal suñu marche la ko dalee nag école normale ba terminus Liberté 5 daal ñun itam daal di nag addu ci itam nag jafeñ-jafeñ yu nga xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci doxalinu réew mi. Courant bi seer na, ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, waaye tamit sax nag ay xale ñoo ngi fi nag mënuñoo am xëy. Loolu lépp daal Ousmane Sonko warañ ci àddu nag ñoo di ñu wax daal la nga xamante ni moom moo di intérêt personnel am. Luñ ci mën a jàpp daal itam nag gannaaw sax communiqué itam nag boobee nga xamante ni daal nag moom Bougane Gueye Dany nag daan na koy amal itam waa Rappel à ñoom itam daal di am déception ci sortie bi nga xamante ni nag Ousmane Sonko daal dina koy amal di itam nag daal di àddu ci ab benn itam nag rendez-vous bu nga xamante ni daal daf ko daal di jox ñii di patriotes yi. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal itam nag ci biir sa coalition Diomaye jamono bi itam daal tàng na jër, ndax daal nag sortie Abdourahmane Diouf bi itam nag tax na sa patriote itam nag daal di koy mere ba ni furaas daal di xëddem, jàpp ni daal sax moom mi daal mësta gëm projet bi, ndax moom daal amul lu mu yàqulu Ousmane Sonko laata sax muy dugg ci coalition bi, ndax daal moom dafa xaar ba mbir yëpp daal di sot nag ñëw ànd ak ñoom. Abdourahmane Diouf nag sortem bi daal patriote yi kontaanuñ ci benn yoon, ñëpp génn nag daal di koy xalab, jàpp daal tey ji yow sax boo nekkee ministre war nga ko sante Ousmane Sonko, ndax tey ji daal ci barkeem nga nekkee ministre. Kon nag tey ji boo toogee daal di xas Ousmane Sonko ak itam sax di gaar, waaye nag dañ lay daal di dem jël sepp daal di teg fële. Luñ ci mën a jàpp daal itam nag gis-gisu Abdourahmane Diouf ci jamono bi daal moo di Sénégal daal dafa bëri mbañeel, daa bëri itam nag ay itam nag famille yoo xamante ne daal dañoo daal di féewaloo, ay en yu nga xamante ne nag di am ci ay biiru mbokk. Loolu lépp daal li ko waral moom moo daal justice bi nga xamante ne nag tey ji nag ñu ngi koy jël itam nag di ko jël di ko tuumaal ci ay nit di leen tëcc. Lool sax saa nag moom Abdourahmane Diouf jàpp ne daal mbir mi nag du solution, jàpp ay nit du solution nag itam nag dañoo war itam nag daal di baale. Mu mel ni saa nag ku nga xamante ni dafay wax ak njiitu réew mi daal ne ko daal da ngaa war a baale, donte sa nag du lépp la ñuy baale itam nag daal di saa itam nag fàttaliku ña nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di itam nag ñàkk seen bakkan ci projet bi. Luñ ci mën a jàpp daal nag itam kaddu ya nga xamante ni moom Abdourahmane Diouf nag njiital awale daal na koy génne daal neexul benn yoon ñii di waa Pastef, waaye nag ñoom daal itam nag jàpp ni saa daal duñ ko déglu, duñ ko seetaan, ndax daal nag ñoom leen rek moom mooy seen yitte instant bi daal moo di 8 novembre nag ñu daal di mobiliser nag itam taxaw jàkkaarloo ak mu sell mi di Ousmane Sonko, fas yéene koo déglu mu joxaat leen yóbbal. Mel ni saa ñu ko naan Ousmane Sonko daal yow daal bëgg rek bëggal lépp loo wax la ñuy def, boo bëggul duñu bëgg, boo sentirul duñu sentir li ñu wax, loolu la ñuy def, fu ñu awalee fa dañuy daal di aw itam nag wuteeg ña nga xam ne sax dañoo aw fu leen neex. Kaddu yooyu dem daal nekk nag lu nga xamante ni tey ji fës na loolu ci jumtukaay xarale yu bees yi. Moo Abdourahmane Diouf ndax dina àggale moom Ousmane Sonko, ndax seen diggante dina neexati, ndax dina ñëw 8 novembre daal. Loolu itam nag jamono bi la ñuy samp laaj, waaye daal 8 novembre googee daal député Pastef nag ñoom bàyyiwuñu benn yoon ginnaaw waa Thiès, waa Louga, waa Dakar, waa Saint-Louis, waa Ziguinchor, ñëpp daal fépp fu nga xamante nag tey jii am militant mu ngi fa, ña nga xamante ni nag ñoo nekk ci parti bi daal ñoo ngi dem nag mobiliser teg seeni ay bus, seeni ay car nag fas nag wuy ji Ousmane Sonko mu sell mi gannaaw daal 18 weer yu nga xamante ni daal waxul. Mel ni sax ñu nga xamante ni jamono bii seen làmmiñ dafay xasan nag ngir déglu kàddu Ousmane Sonko mu sell, ndax jàpp nañ daal kàddu yooyu rek moo mën a defar Sénégal, kàddu yooyu tey jii moo mën a tëggaat nag beneen politique bu bees tàkk Pastef xamaat ëllëg ci biir ana fan lay daal di teg tànkam. Ci parti Pastef boobu itam nag la ñuy daal di teg lu nga xamante ni moo di suñu baaraam. Amoon na ab coalition bu ñu naan coalition Diomaye président, coalition boobu itam nag daanaka sax jamono bi daal furaas daal di xëddeem, rawatina sax ñi nga xamante nag ñoom alliés yi ñoom daal gisatuñu seen bopp sax ci doxalinu parti bi. Kàddu yooyee ne la Abdourahmane Diouf daal di yëkkati, jàpp daal nag coalition bu nga xamante ni daal amul diisoo, amul waxtaan, amul joxe sa xalaat, loolu nag du ab coalition. Te saa nag démb nag ba muy metti ba Diomaye bëggee falu am na ay alliés yu nga xamante ni nag ñoo daal di ñëw dimbali ko ngir nag mu daal di nekk président. Lu ñu ci mën a jàpp daal nag tey jii alliés yi daal ñoom itam daal dañuy séntu rek itam nag ngir séddu ci élection locale yi nga xamante ni daal li des bëreetul. Lu ñu ci mën a jàpp itam daal nag gis saa nag ay nit yoo xamante ni nag jamono bii daal ñoo ngay màtt seen gémmiñ naan ñaw li nañ ko bëggee bëgg daal itam nag féewale Ousmane Sonko ak ka nga xamante ni nag moo di Diomaye. Ñu bëri saa ci ku jegi daal jàpp nag loolee moo war a am sax ngir jàmm daal dem am dem sax. Tey jii ñu daal di génne ay photo bi daal as mooy Diomaye, Diomaye mooy as, mel ni sax daal ñoom di nag jamono bii dañoo bëgg tànnal nag Diomaye beneen homme bu nga xamante ni daal nag dafay lëkkaloo ak moom nag ngir bàyyi Ousmane Sonko. Waaye loolu daal itam nag am sax ay gëstukat ci wàllum politique yu nga xamante ni daal jàpp nañ ko nag Diomaye na moytu bu baax a baax, ndax daal am na ñu nga xamante ni nag tey jii lenn rek la ñuy xaar moom nag moom Ousmane Sonko nag daal di am ay jafe-jafe ngir nag itam nag daal di ñëw séddu ñoom itam nag ca la nga xamante ni moom moo di nguur gi. Waaye daal nag lu ñu mën a jàpp daal Ousmane Sonko nag moom tey jii daal mel ni sax ku nga xamante ni nag dafa tëj gémmiñ ñu doon wax, ndax daal coowal dem.
Mission bi ñu doon wax itam fan yëpp daal absence am ci conseil des ministres itam nag loolu lépp Ousmane Sonko daal na ci andi ay leeral nag ngir tëj gémmiñu ñoo nga xamante ne daal jamono bii dañuy tata nekk ay inventé nag ngir xam bu baax a baax la moo daal di xew. Jàpp ni daal nag man ñi nga xamante ne sax dégg naa ñu naan ñëwuma damaa tawat nag, ndax itam daal ku ne xam ne nag nguur daa metti, yor nguur yombul. Waral sax nag man maa ñaanoon président Diomaye ay fan yu nga xamante ni dama koy itam nag dallu ngir itam nag daal di mën a noppal sama yaram. Moom itam sax nag daal di sax remercier waale ka nga xamante ni nag moom moo di njiitu réew mi, ndax itam sax àllarba bi weesu gannaaw bi conseil des ministres jeexee ñëw na ko seet si ko saafonteeg moom. Loolu itam daal nag mel ni sax Ousmane Sonko mi doon nag tëj parenthèse boobee nag ñu jàpp ni sax nag moom daal dafa am lu taxoon tax mu itam nag daal di absenté ci itam nag conseil des ministres bi nga xamante ni moom moo daal di weesu. Focus ci 8 novembre daal jamono bi loolee ne la patriote yi daal di woote nag itam nag mu nekk daal rendez-vous bu nga xamante nag Sénégal ñëpp ngi xippi seen bët di xaar xam ana dëgg-dëgg nag lan la fa Ousmane Sonko daal di wax. Li jaaxal ñëpp itam sax nag moo daal itam nag gannaaw rapport caché wala itam nag dette cachée bu nga xamante ni daal ñenn ci ay avocat Macky Sall nag waxoon nañ ko, jàpp ni sax nag déclaration boobee moo doon def nag moom Ousmane Sonko dina ci àddu nag daf mel saa daal moom dafa dëj gémminu ña nga xamante ni nag ñoo fi ñëw, ndax sax mayu leen benn yoon importance ci itam nag wàllum dette cachée boobee ne, ndax itam nag dina ko wax ci li nga xamante ni nag moom moo jëm ci 8 novembre boobee itam nag ñu bëri ñu ngi koy xaareen jàpp ni daal sax Ousmane Sonko daal jamono bi moom mooy dicté la nga xamante ni nag moom moo di loi ci langum politique bi. Mel ni daal nag ñu naan Ousmane Sonko daal na woon fa woon ñëwoon ba faaw, ndax daal nag la xewoon ca Kër Massar ñëpp xam nañ ko dem nag mu nekk sax ab bis bu nga xamante ni nag kenn dootu ko fàtte. Ousmane Sonko daal ne sax damaa xool xoolaat xool daal ana itam nag fan lañ mën a daje ñun ñëpp daal, waaye nag gisuma benn yoon nag ab espace bu nga xamante ni dinañ fa mën a xaj ci biir Sénégal nag lu dul sax parking bi nga xamante ni daal moom moo nekk foofee ne ca stade Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru Njaay. Luñ ci mën a jàpp daal nag mbokk yi, rendez-vous boobee nag patriote yi yàkkamti ko loolu fas yéene nag daal di def seen ay mobilisation nag wuy ji ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. La leen ñor nag ñoo daal nag Ousmane Sonko nag joxewaat ndigal ana itam nag yan pas-pas la ñuy nàmmat, ana itam sax yan doxalin la ñuy itam nag war a amalaat nag ngir itam nag xool dëgg-dëgg fan la ñuy daal di teg seen tànk, ndax daal woor gi bëri na, am na sax ñu nga xamante ni jamono bii ñu ngi itam nag ci biir gouvernement bi gëmuñu àndub Diomaye ak Sonko, ndax sax am na ñu nga xamante ni demoon sax wanaan daal ñi nga xamante ni ñooy ay stagiaire kenn di leen jox nguurub Sénégal. Kàddu yooyu sax itam nag kenn ci ku nga xamante ni jamono bi mu ngi ci biir gouvernement bi yëkkati woon na ko, am itam sax nag keneen ku nga xamante ni nag waxoon na sax daal Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, kooku itam nag tey sax mu ngi ci biir gouvernement bi nag kàddu yooyu daal nekk nag lu nga xamante ni Ahmed Aïdara daal di ko yëkkati ngir sax def ay analyse ci ay nit yu nga xamante ni daal jamono bii Ousmane Sonko nag itam nag amatu ci ñoom benn confiance, bëggatul sax itam nag gis ñooñee ne, ndax daal itam nag tey jii ñooñu daal def mel sax ñoo xamante nag dañuy def division pour mieux régner, ndax daal dañoo bëgg nag séparer àndub Diomaye ak Sonko nag ngir itam sax gën a nekk daal ay nit yu nga xamante ni dañuy itam nag daal di toog ci seen donka. Ëllëgu parti Pastef lan la, ëllëgu Diomaye ak Sonko lan la, loolu lépp daal itam nag ñu bëri saa jàpp ni daal le 8 novembre nag la ñuy daal di xam nag ba xam dañuy ànd ba foofu itam nag mbaa daal di tàkkalikoo. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal nag Ahmed Aïdara nag moom wax na li nga xamante ni moo di gis-gisam ak itam saa la nga xam ne daal for na ko ci yooyu béy yéem nag gisee bi nga xamante ni Ousmane Sonko gisee woon na ko ak itam nag ñiri ci ay ñenn ci ay naataangoom nag wax leen la nga xamante ni daal fa lañ daal di jëm parti Pastef nan la war a mel itam sax ana ban doxalin bu bés nag la ñu war a daal di amal daal loolu lépp Ousmane Sonko daal dina koy addu itam nag ñu bëri sax sampalaat ndax Ousmane Sonko lu tax tout le temps nag mu daal di addu ci damay dellu assemblée, ndax itam daal moom nag biñ ko tabbee ci novembre 2024 moo taxawoon ci assemblée nationale nekkat man Ousmane Sonko daal damay dellu ca primature, ndax nag moom njiitu réew mi président Diomaye daal daf ma daal di soxla ci wetam nag ci ay liggéey yoo xam ne daal dañ ko daal di entamé. Kon nag tey jii daal damay itam nag rendre la nga xamante ni nag moom moo di sama mandat député ngir itam nag daal di itam nag concentré wu ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ousmane Sonko dafa itam nag démissionné ngir itam nag loolu yëpp daal nekk na tey jii nag ab laaj bu nga xamante ni soxal na askanu Sénégal yëpp, ndax itam daal tout le temps dañuy gis daal ay sources yu gën daal Ousmane Sonko nee na daal itam nag bu naree ci yool sax moom di démissionné, waaye daal nañ ko dàq rek mu daal di dellu itam nag fële nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Luñ ci mën a jàpp itam daal nag mbokk yi benn rendez-vous la, benn date la fas yéene nekk daal 8 fan ci weeru novembre atum 2025 daal dina itam nag date bu nga xamante ni daal Ousmane Sonko moo ko daal di joxe. Ponk yi la fay waxtaane mu di daal mbirum état bi mu itam nag ñëwee ci nguur gi ba léegi lan moo itam dox, lan moo doxul, ana yan jafeñ-jafeñ leen daal di jànkoonte li nag Ousmane Sonko daal ni daal loolu lépp daal ñu ko waxtaanee ci bis boobee ne, waaye tamit itam daal nag joxe rendez-vous ngir itam nag daal di àddu ci situation parti Pastef, ndax daal nee na sax man maa préféré itam nag ñu stand by lépp lu nga xamante ne nag dafa jëm ci mbirum politique ngir liggéey réewum Sénégal, ndax nag itam nag dañoo fekkoon Sénégal daal ci situation bu doy waar tax sax lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci mbirum politique koy daal di teg de côté, ndax daal nag jamono bi leen rek itam moom moo di daal mission yi mooy daal fexe nag parti Pastef dundaat Pastef yeewu itam nag militant yi daal di xam bu baax a baax ana fan lañ daal di jëm fii ak ëllëg. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.